Lu ëpp 10 station d'essence mën nga koo wàññi ci diggante boo xam ne ni matul 4 kilomètre. Soo bàyyeekoo ci rond-point bi jóge Mbàkke jëm ci ancien gare routière, ñu koy wax garage yu Dakar bu njëkk ba, mën nga fee wàññi ci lu ëpp 10 station yoo xam ne dañuy jaay essence. Mbur mi ni mel nag, ñenn ñi jàpp ne xéewal moo yokku, ñeneen itam jàpp ne njaayum gasoil moo dox jamono ji.
Mais sant rek, sant rek laa ci gisee. Moom am na solo trop. Bu ñu sañoon sax station yi gën a bari, foo tourné mën a am gasoil wala nga am essence.
Non, dafa dox na moom, dox na Sénégal de. Ñi ngay jaay moom xam naa dox na ci ñoom. Waaw, ñun ñi nga xam ne nag ñun ñoo yor oto wala ñu yor vélo, man presque boo xoolee man chaque jour presque mu jënd 3000.
Léegi nag station bi ni mu jógee nii moom, wàññiwul dara ci chauffeur si, parce que baax na, parce que day tax léegi moom heure boo soxlaa gasoil foo ko mën a amee am ko, parce que am na ñoo xam ne léeg-léeg bi station yi par bu ñu soree, bi ñu soree bu njëkk da nga daan soxla gasoil fii, da ngay dem fu sori doo koy mën a am.
Ñenn ci askan wi di yëkkati seen kàddu di fësal ne ndax jamono ji ñi nga xam ne mooy këru jaayukaay yi gasoil yi wala essence yi ñi ngi respecté li nga xam ne ni moom moo di norme yi ñu war a respecté. Rax ca dolli itam ndax lii lee mënta indi ay gàllankoor ci wërgu-yaramu askan wi.
Day indi gàllankoor ndax environnemental, les verts là war nañu ci wax, parce que le fait de respirer ça, parce que boo xoolee ñu ngi taxaw fii, mais effluve gasoil bi ñu ngi koy xeeñtu, ça c'est pas bon pour l'organisme, les poumons. Donc les autorités compétentes devaient réagir dans ce sens, fexe ba aar espace bi, aar environnement. Mais malheureusement ici au Sénégal, particulièrement ici à Touba, l'environnement n'est pas respecté, l'environnement n'est pas géré.
Parce que lenn lu nekk am na ñoo xam ne seen liggéey la, ñi ko war a gas, ñi ko war a gëstu, ñoom ñoo war a gëstu xool station yi ba xam léegi nii ñuy jegee station yi boo xam ne maam pour presque maam 30 mètres wala ay 20 mètres nga gis station morom ja.
Ñenn ci ñu jot a taseel nag di fësal ne li ñu jot a nemmeeku mooy station yi bëri na lool, ak itam lu ñu xëy xëy di gën di bëri, terewul njëgu essence gi moom day xëy di gën di yéeg jëm ca kaw.
Parce que gasoil bi lu station yi gën di bëri, gasoil bi gën di yokk, te par rapport ak yeneen réew yi nga xam ne ñoo ñu jege, seen gasoil dafay yomb. Loolu moom Sénégalais yi ñun moom mboolem kuy ne ci oto jaaxal na la. Station yi gën di bëri, gasoil bi gën di seer. Ñi nga xam ne ni maam seen gasoil ci port Sénégal lay wàcc, ñu transfert ko yóbbu ko Mali, boo eggee Mali fa la gën a yombee.
Prix moom du wàññeeku, ndax prix moom tant que état baa ngi dundi ci taxe ak yooyu, prix mënta wàññeeku, ndax ay droit nag, droit li ñu naan droit de porte ci gàttal, ci loolu rek ci la ñuy ne nga ñëw fay taxe ñu may la nga dugg, ndax loolu ci la réew mi dund. Réew mi ay taxe rek, pétrole la ñu feeñ na fi te jotaguñ ci, donc lañ doon dundee ba léegi ci lañ dund mooy ay taxe ak ay lempo rek, noonu la réew mi doxee.
Touba jamono ji di selebe yoonu këru jaayukaay essence yi ak gasoil. Daanaka fii ci biir dëkk bi mën nañu fee nemmeeku lu ëpp ci ay téeméeri téeméeri station yoo xamante ne nii ñi ngi ci seenub liggéey jamono ji, ak yi nga xam ne itam jamono ji ñi ngi leen di tabax te noppeeguñu. Loolu lépp bu ñu ko dajalee romb ay 200 jëm 300 ci ay station yoo xam ne nii ñu ngi ci dëkk bu sell bi di Touba. Ñenn ñi jàpp ci investir seen xaalis te tàmbaleeguñu. Askan wi di laaj fan lañ ciy féetee, ak itam di ñaan ci kilifa yi ñu xool norme yi nga xam ne nii warees na ko am ngi daal taxawal këru jaayukaay essence, waaye itam ñu sàmmonteeg alam bi, waaye itam wérgu yaramu askan wi.